Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Yaa man yoroo musabbihan li seyxi Ahmadu Bamba rumtal mohaala fa zalim li seyxi Ahmadu Bamba. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di ñaanal xalif général de Mouride sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sëriñ Abdou Latif Jenn, xalifa Cheikh Issa Jenn, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal xalifa séeréer yépp ci réew mi, moo xam Tiwaawoon wala Njaasaan wala Ñaseen wala Thiénaba wala Laayeen, fépp fu xalifa nekkee rek di ñi ngi lay ñaanal. Kon ñi ngi bëgg a waxtaane Sëriñ Touba. Loolu la waa Infos Rewmi bëgg ñu defal leen ko. Waxtaane Sëriñ Touba nag, bu ñu ko defee, waxtaane nañ bépp nitu Yàlla. Bu ñu waxtaanee Sëriñ Touba, waxtaan nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaam loolu rek li muy tegtale mooy maanaam diini ji ñoom ñëpp benn la, ndax innamal ahmal binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Maanaam jëfi ci yéene la ñuy rawante, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bépp nit ak la mu yéene, loolu rek lañ koy fay. Te ñoom ñëpp seen yéene moo doonoon lislaam yëkkatiku, lislaam taxaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sigi. Kon maanaam ñoom ñëpp ay nit Yàlla lañ. Waaye nag bul fàtte Sëriñ Tuubaa dafa wax ci raaya ne li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Maanaam tànneefi Yàlla yépp ay jàmbaar lañ, waaye nag dañoo tànnaat yonente bi ci seen biir. Noonu nag la Sëriñ Tuubaa demee. Moo waxaat feneen ne falaa taqisubna abdallahi bil fudala inal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Maanaam bu leen xiyaas mbaa ngeen def seen xel ne di ngeen kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat ab jant bu fenkee rek, maanaam fenkateel jant bu tàmbulee rek biddiw yi day dem. Biddiw yi mooy jant yu ndaw yi. Bu jant bu mag fenkee rek biddiw yi day nëbbu. Kon loolu moo tax kon ñu fas yéene waxtaani Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa tamit moom dafa yaatal, ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan bi mu lay wax, nee na yoon yi jëm ci Yàlla bari na, bépp yoon boo ci jël rek maanaam dana la àggale ci Yàlla. Kon kooku tënkul boppam. Bu neexoon tamit, bu ko neexoon bi muy def tarixatul muridiya mu tuddee ko bopp, waaye tuddee ko boppam, muridullaahi la wax. Muridullaahi ci Alxuraan la ñëw, wala tadrudi alladina yuridoon wajhallaahi, ak bari na fu mu ñëw ci Alxuraan yoo xam ne yuriduuna joo seen rek mooy muriduuna, nga xam ne bari na fu mu dikk ci Alxuraan foo xam ne kon muridullaahi mooy képp ku bëgg a nekkal Yàlla rek lañ koy firee. Ndax maanaam mu doon yoon woo xam ne sëriñ bi da koo taxawal ngir gindi nit ñi. Sëñ Babacar bi nga xam ne moo la Yàlla def ci kilifteefam ak ci moomee la mu moom média bi ñuy waxee, nee na dafa bëgg nag ñu waxtaan ci Sëriñ Touba ak ndaw ñi, ni mu jàppe woon ndaw. Ndaw nag moom, ni Sëriñ Touba jàppe woon ndaw mooy ndaw na dem jàng ji. Yaa maxsara subaani in xiftumoo xajal fa xaddimoo taalluman xalaa xamal, ci tasawudu subaan. Sëñ bi nee na yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce ëllëg, na ngeen jiital jàng xam-xam, na ngeen jiital jàng xam-xam ci maanaam na ngeen jiital jàng xam-xam ci jëf. Nit ki balaa moo jëf, balaa moo wut yoon wu jëm ci Yàlla, day jàng ba pare, ndax bu jàngut ba pare rek réer da koy yomb. Kon sëriñ bi yoon woowu la njëkk a tegal ndaw ñi. Jàng nag boo demee ci nax ju Sëriñ Tuubaa ne doon wax ci wàllum teggin, maanaam ni nit ki di yaroo, ni nit ki di yaroo nag, ni nit ki di yaroo, maanaam mu kii ci lu baree baree bari ci yarin wi. Waaye yarin wi tariqatul adabi rahmatu saxiir, loolu la sëñ bi wax. Yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw. Yërëm ndaw nag ni ñu ko doon jàngalee ñun bi ñuy jàng, yërëm ndaw mooy nga def ko mu doon ab jullit, teg ko ci yoon siraatal mustaqima, kooku mooy yërëm ndaw. Waaye nag jàngal xale bi tamit bu mu tax nga forcer ko ba def ci lu dul yoon, ndax sëñ bi dafa ñaan ci mawaahibu ne bii di xiyaali bilaa bukkaay aslah taxaali bi lartixaali, defal nga samay mbir ci dul may dem fenn di jàng ji, damaa toog fi ma toog, li ma bëgg am ko ci njàng lépp ak ci egg ci Yàlla.
Kon nag bu boobaa suñu borom maa lay ñaan bii di xiyaali bilaa bukkaay, nga defal ma sama, nga jubalal ma samay ñoñ te buñ daj coono. Bukkaa foofu kenn du ko firee jooy, coono lañ koy firee. Kon ñaare ñu gis ne sëriñ bi kon orientation bi mu def, orientation bu am solo, teg na nit ñi ne leen ñu dem jàng ji. Ginnaaw bu ñu jàngee nañu jëfee, bu ñu jëfee ba noppi nañu nangu dogalub Yàlla, ndax nangu dogalub Yàlla weesuwut képp ku Yàlla séddal nga nangu ne Yàllaa ko séddal, nitu Yàlla ku mën a doon. Ndax bokk na ci sarti werdi maxuus. Werdi maxuus mooy werd bi nga xam ne Yàlla moo ko jox yonente bi, mu jox ko Sëriñ Tuubaa direct, nga xam ne Yàllaa ko jox Sëriñ Tuubaa jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ay sartam, sart boo xam ne fépp foo dégg nit ku baax nga jóg siyaare ji ko. Loolu li mu lay kiyal mooy nga ñàkk kiñaan, ndax kat sëñ bi wax na ci Masaalik ne alxasoodu laa yesoodu, ku iñaan moom maanaam du tekki mukk, li mu bëgg du ko am. Kon moo tax loolu bokk na ci sart werdi maxuus, maanaam foo dégg nit ku baax nga jóg siyaare ji ko. Kon sëriñ bi teg na ndaw ñi, yeena leen ci côté bu baree baree bari, yeena leen ci ñàkk solo gu àdduna ñàkk solo. Ndax boo demee ci silkul jawaahir leer na fa yu baree bari yoo xam ne àdduna dara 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 jëru ko, lépp lu ci nit ki def rek daanaka jëru ko, ndax fa mu mujj. Mu yee leen yeew yeew ba dem ba ci Munawwirus Sudur, mooy leen nabaxtukum maana ala kadin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Mu ne yeenaa leen ci ay coono yu baree bari yoo xam ne jaar naa ci jànkuwante ko laataa maa làq ngërëmal Yàlla. Kon ñaare mu orientation ndaw ñi, ndax léegi dañoo toll ci jamono yoo xam ne ñu bari dañoo woyofal xam-xam. Ndax booy jàng xam-xam, ñi la bëgg a décoration dañ naan la maanaam xam-xam moom mook baatin bokku, te xamuñ ne baatin nit ki mënta xam baatin te jaarut ci xam-xam. Ndax il faut xam-xam mooy fondation, sinon rek dana def naka sudul noonu. Kon nit ki bu juddoo, li ci njëkk sëñ Babacar mi koy sàkku ñu waxtaanal ko ci mooy tarixatul adabi rahmatu saxiir. Yoonu teggin mooy nga yërëm ndaw. Yërëm ndaw nag dara jiitu ci lu may nga jàngaloo ko, yar ko. Boo ko jàngaloo yar ko fa mu war a jaar, bu paree képp koo xam ne maanaam jël nga sag ndaw nga jox ko Yàlla, sag mag Yàlla moom moo la ko yor te amul sikk sàkk. Nit ki bi mu ganee jamono nga teg ko ci yoon mu dem jàng ji, bu jàngee ba noppi nag mu dem tërbiya. Tërbiya nag xamee nañ ko ci diine, waaye nit nasaraan yi sax dañ koy def, ndax ki lay jàngal métier sax yar la ci éducation ba doo tooñ, nga maandu, doo def nag sudu noonu. Loolu lépp xeet tërbiya la, te tërbiya mënta ñàkk, ndax tërbiya boo xoolee njàng baax na lool, waaye tërbiya moom moo ëpp solo, maanaam yar nit ki. Ndax chaque jour rek dañ lay laaj kan moo la yar. Sëñ Tuubaa dafa wax ci nax ju ne nit ñi duñ laaj kii mooy kan, dañ laaj kan moo ko yar. Man adabaka xataa hadabaka, loolu lañ lay laaj, kii kan moo ko yar ba jikkoom rafetee nii ba ku ne sawar jaxasoo ak moom. Te maanaam Sëriñ Saalihu daan na wax ne képp koo xam ne yar nañ ko fii ci Touba, tërbiye ko ba noppi ci moom, bu génnee fu mu mën a nekk, maanaam ñu bàyyi ko ci fa mu nekk, xataluñ ko, ñu bàyyi ko ci sagoom, ñu bari dañ topp ci ginnaawam. Kon maanaam nañuy gën a fonkaat yoon wi mag ñi nekkoon, suñ sëriñ su baax si, ndax maanaam sëriñ bi teg na leen ci yoon, waaye nag mbindum sëriñ bi dem na ba ñu bari li sëñ bi bind lu ci bari duñ ko wax. Ay xisa lañ lay net li, xisa yoo xam ne ñaari xisa yi daanaka ñoom ñoo koy nettali, bari na ci yu wér, bari na ci yoo xam te dañ koy nettali noonu. Moo tax kon delluwaat ci xam-xam ci yoon wi tegoon, yoon wi sëriñ bi tegoon nit ñi. Ñu toll ci jamonoy màggal. Màggal nag maanaam fu fi ñaar nekk, kii di fonk bisu màggal mu jaral ko lu ne, kii di ko doyadal, ñoom ñaar duñ yem mukk. Ndax ñaare képp ku def ci màggal ak ki ci defut duñ yem mukk. Ñi dul ay jullit sax ñi ngi jël seen alal di ko ci def, kon duñu bokk. Ki ci def ak ki ci defut, chaque jour ki ci def moom moo koy raw ci am-am, te loolu Sëriñ Tuubaa waxoon la. Kon ñaare ñu gis ne kon ndaw li ko war mooy mu dem jàng ji, bu jàng jee ba pare mu ne coow tege ci njub. Tege ci njub boobu nag mooy ñàkk jot. Ñàkk jot moom la ñuy wax himma. Himma boobu moom la Sëriñ Tuubaa def mu doon maanaam li nga xam ne moo nekk ci yoonu murit. Ndax bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci Daaru Xudóos, dañu ko rabbi azhabaka bil himma wala turabbihim bi dar si faqat. Maanaam yaral sa gaay Ci himma. Himma mooy pësteef, nga yar leen ci pësteef. Pësteef mooy la la war nga def ko, bu noppee nga dem defi leneen, bu def noppee nga dem defi leneen. Nga xam ne maanaam tëdd di xaar nelaw sax doo ko def, nelaw moom moo lay fekk man la, waaye maanaam doo tëdd cib lal toog di xaar ngir bëgg a nelaw. Loolu moo doon himma. Himma nag mbir la moo xam ne mu jafe la, képp ku ci jaar nag ak ki ci jaar duñ bokk. Himma mooy tërbiya. Ba léegi kilifa yu bari moom la ñuy def ci àll bi, moom ngay seen ñu téye ay ndaw di leen tërbiya, fekk ndaw loo xam ne jàngut alxuraan nga tërbiya ko def ci moom yàlla, nga xam ne maanaam bu génnee li mu man sax ki jàng mënu ko, ndax dana mën a muñ. Boo ko xañee añ du jàmbat, boo ko tooñee du jàmbat. Loolu moo doon tërbiya. Te tërbiya am na kilifa gu ne ki ñu tërbiya ak ki jàng seen distance ñoom ñaar mi ngi mel ne ab ron nga teg ab nen ci suuf, ni ko ron gi sute noonu la ki tërbiya sute ki jàng njàngum kese, ndax njàngum kese mu ànd ak yar kooku njariñ la bariwut, ndax bu boobaa day doon xabaa an mantuuran, maanaam pënd bu wesaaroo rek. Allasina humilu tawrat summa lam yaxmiluha ka masalil himeeri yaxmilu asfaran bi sa masalul xaw mi, ni ko alxuraan di waxee rek. Kon maanaam njàng mu ànd ak tërbiya daanaka amul solo, te tërbiya ki ci jaar ba xam ko yëmut ak keneen, foo leen fekk tamit duñ bokk, ndax ñaare ki jaar ci tërbiya day mën a muñ lu baree bari. Yi ngeen di dégg toj-toj yi ngeen di dégg yépp ñoom duñ ci dugg. Ki ñu jaar la ci tërbiya gu tax ñu naan tërbiya nag, ndax tërbiya dafa bari ay yoon. Boo demee ci àll bi doo nga yaa ngi ñu leen di tërbiya ñuy bay, ñi ñenn ñi dañ ci boole yalwaan di taxani di root. Mu doon yoon wi nga xam ne moom lañ jaarale woon, moom lañ fondation yoonu murit, maanaam ñu dindi ci yow ak rëy ba nga xam ne doo bañ yenn liggéey yi, doo ruse lekk yenn yi, doo am complexe def li lislaam santaane. Da ngay seen ñoo xam ne am na barab yoo xam ne bu ñu fa teewee rus nañoo taxaw sax, nangu nañoo feeñal ne surtout bitim réew nangu nañoo feeñal ne ab jullit lañ. Buñ la tërbiyaa nag maanaam forag ak caaye bu ñoo ko sol fu ne, bu ñoo taxaw fu ne julli, bu ñoo jàng alxuraan fu ne. Kon ñi ngi leen di jox daje ci yeneen ñaari épisode yi des. Bii fii la yem ci wàllum tërbiya lañ ko jëmale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.